Léegi su ko defee dañuy jàll ci commentaire ñu jox. Bu ngeen fàtte nag, bu ñu paree daañu joxaat El Hadji Diop ak son groupe ñu àggale seen animation bi. May nañu tuuti rek. Léegi ñu jox chef de village mu wax ay kàddu. Baye Dame Diop dafa ne dafa am ngànt. Léegi nañ ma joxal micro bi Baye Mor, incha Allah.
السلام عليكم أيها الإخوة الكرام وأمهات الكريمات وأصدقائي الفضلاء، أيها المسلمين والمسلمات والحاضرين والحاضرات، نحييكم بالتحية الإسلامية، فنقول السلام ورحمة والبركة من الله إليكم، لقوله تعالى: فإذا حييتم بتحية فحيوا بها أو ردوها. وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi képp koo xam ne mi ngi teew fii ci tànt bi ci turu chef de village, di jiital ci nuyoo bu suñu imaam raatib Alxaaji Asan Jóob, di ko nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaay. Di nuyu al imaam Alxaaji Jóob, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaay. Di nuyu al imaam Alxaaji Moodu Jóob, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaay. Di nuyu Alxaaji Racine Jóob imaam, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaay. Di nuyu suñu conseil de la maire Malick Ndiaye, teew na fi, teew fi maire, ñoo ko nuyu, di ko sant, di ko jox wàccuwaay. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi teew ci jotaay bi, góor yi, jigéen di ndaw di mag, ñëpp ñoo ngi leen nuyu ci turu chef du village. Bàyyi ñu kenn, di dalal ñëpp, képp dëkk bu waay fu waay man ci jóge, gis nañu la, ñoo ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal jàmm ci digal chef du village. Di sant ñëpp, di gërëm góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Kon ci gàttal daal, kàddu yooyu lañ leen ci sànni, di leen wax yal na Yàlla defal dégg ak topp, te yal na Yàlla may atam naataange ànd ak fekk ak tal te ñu muurloo ko ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jox kàddu gi, waaye dafa mel ni dafa xaw a gàttal. Léegi ñu jox Moustapha Diop, Moustapha Diek, mu sant waa baas bi ak dawaayir yëpp ak jigéen ñi ak góor ñi ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare, di ñaan képp ku toog ci mbooloo mi nga nangul suñu siyaar, di leen baal àq ci événement bi, te ñaan ngeen baal ñu àq ñun tam. Mu mel na thème yi, ñaari thème yëpp bu ci aw bu ci nekk tegu na ci yoon, neex na, macha Allah. Ëppoon naa bañ a def ndax surprise la ci ñun, ndax ndaw buy sàkku xam-xam am koo xamante ni ñëw na defar na thème bi ci wàllu xam-xam, kon da nga sa yitte ci sàkku xam-xam dana ko gën a def. Beneen bi ci des mooy thème bi sama papa Assane waxtaane, dafa mel ne moom tam surprise la, ndax commerçant yi da ko defar, te am na, comme ni mu ko waxee, am na ci ñoo xamante ni macha Allah bu ñuy natt ak bu ñuy def yëpp dañuy sàcc di rabal ci biir pour que am lu bare. Waaye defe naa ni àdduna jaru ko fi, parce que boo xoolee ni nga rabal ci biir pour am koom-koom bu bare, ëllëg yow nga dee bàyyi ko fi, ñi dina ci mbugal. Defe naa ni loolu ko am xel doo ko def. Te Alxuraan ma ba muy wax yaa ulul albaab da daan wax, yaa ulul albaab la Alxuraan wax. Ki am xel moom la waxaat, mais waxut ak ki am xel nag mooy ki nga xamante ni day seet ni nga xamante ni moo war a yéwénal diineem, man kaa yóbbu àjjana, mu di ko def. Waaye classe pa mujjee moom, macha Allah, ñoom dañuy rabal rek di dem. Sama doom nijaay na nag dama koy tooñ. Waaw, nañu bàyyi xel ci loolu. Waaw, kon ñoo ngi sant daayira Sëñ Man Alhaji Mansour Sy Jamil, teew na fi ak jàppadiñ ci baas yi, jàppadiñ ci yëpp ak Amadou bu duun, macha Allah, yal na Yàlla fay leen yow. Ñi sant daayiratu Mustasidin wal Mustasidaas, ñoo ngi leen sant te di leen gërëm, seen teewaay macha Allah rafet na. Di sant daayira Maam Rawaan Ngom, ñoo ngi koy sant, seen teewaay macha Allah rafet na. Yal na Yàlla fay yëpp ñëpp, yal na leen Yàlla fay yow bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi sant képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci dëkk bi, ñoo ngi lay sant cant koo xamante ni am na commencement mais amul yemukaay. Bu ko defee kon comme sant nañ ñëpp, képp koo xamante ni déggoo Kat rek nga bàyyi nga xam ni def nañ de suñu xel, mais dañ daa mënta tudd. Di sant jànkat bi Alhaaji Diop, ña ngi koy sant, sant koo xamante ak moom mbooloo mi mu àndal. Ñu ngi sant, sant koo xamante ne am na commencement mais am na moom, macha Allah. Waxtu bu ñu ko waxee programme bi da ci sawar torop, def ci yéeneem yëpp. Yal na Yàlla fay ko yiw bi jaay seen. Ñi jéggalu kilifa yi nag, toogaay bi metti na te wéruñu. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, waaye lépp nag bëgg ñu ndaw yi ñi am luñ jariñoo moo tax ñi di ko def. Waaye yal na Yàlla fay leen yiw ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu. Képp boo xamante ni yaa ngi fi nekk mag, yal na Yàlla bàyyi de suñu kanam, Yàlla bàyyi de fi ba nga dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dikkaat fekk ñu fi ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu. May leen fan gudd ànd ak ci barke yonent bi sallallahu. Borom rajo bi ña ngi koy sant moom itam, macha Allah, rajo bi neex na, jërëjëf, yal na Yàlla fay la yow tam ak ki nga xam ñi nga xamante ni yéen a àndandoo woon di de yéen ñoom ñëwoon ci yow waxtaan ak yow ci rajo bi pour ñu andi ko fii. Ña ngi leen sant di leen gërëm. Kon bu fekkente ni wax ji du ci jubadi rek, ñi xam ni doomu aadama moo mat moo matadi, lu ci jub ñi xam ni Yàlla la. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëfati.
Waaw, kon Moustapha, wax ji leer na naa ñi, macha Allah, gàtt na, tënk na. Kon daanaka li gën a am solo jàll na. Léegi man tamit maa ngi jégalu bu baax si kaddu gi, dañ maa yónni rek, donte awma compétence de communication, waaye maa ngi jégalu daal, maa ngi jégalu rek. Dégg léegi su ko defee dañuy jox imam mu def ñaan, suñu paree ñu jox El Hadji Diop mu way tuuti. Dégg avant may jox El Hadji Diop nag, su ma ko joxee micro bi bu mu commencé way, sàkku ji waa baax bi ñëpp rek dañu barkeewu ci taabal bi, incha Allah.
Doon wuti ñu ku leen ko defal, xaalis bu weex tàll ngeen leen di fay, muy Baye Alaaji mii ak Baye Assane mii. Bu ngeen a lut ku leen doon waxtaanal fii, xaalis bu weex tàll ngeen leen di fay. Kon nag ñëw leen fii ngeen jox leen lu ñu mën a naan jattaay balaa Alaaji Jóob, bala ñoo ñaan imaam di commencé def leen loolu ma leen wax. Ñëw leen, aywa.
Dem di ànd ak yaayam, góor gu dem di sëy ak yaayam, nee na mooy riba bi gën a woyof ci xeeti riba yi. Bi ci gën a diis mooy as gor na yow nga tëgg ci deram, lu ne nga teg ko ci. Nee na mooy riba bi gën a diis ci riba yi. Kon mëneesu ko jeexal, waaye ngeen doy loo rek liñ ci def te ñaanal ñu Yàlla saafara ñu. Ñu def ñaan. Ñaan gi nag li may ñaan mbooloo mi, nañ ci jiital ñii organisé bis bii. Yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla may leen moye ak xel mu ñu ko mën di gën a taxawe at mu nekk. Yal na Yàlla gën leen a dooleel, yal na Yàlla yokk seen mbooloo, te muy mbooloo moo xam ne nag dañoo ànd di wut Yàlla, bañ cee dugal leneen, te Yàlla wan leen yoon wi nga xam ne ci lañ jaar ba àgg. Ñu bokk jàng Faatiha, jàng salaatul Faatiha, jàng ayatul kursi, laxlaas, fàllaxeeg naas yi, tëje ko salaatul Faatiha.